Khadim Tall suñu xarit. Dañu dox nii rek par hasard ñu mbëkkante en tant que karimiste bu mu doon. Warteef la ci ñun tamit, wax dëgg Yàlla, li ñu yor masque la, dañ koy séddale, ñu jox ko ci. Mais ñaax leen aussi ñoom karimiste yi, combat bi benn combat la. Sëriñ bi moo ko woote, benn xeex la. Nga doon karimiste, nga doon apériste, nga doon foo bokk, l'essentiel mooy nañu xeex ba takk masque, joxe ndigal bi wër fépp, fexe ba sëriñ bi aussi lim bëgg ñu am ko. Donc kon Khadim.
Waaw, jërëjëf. Ginnaaw biñ ko rafetloo, di leen jaajëfal aussi ci liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy def, ndax comme ni nga ko waxee rek, day toll foo xam ne maanaam politique dootul compter, muy ki nekk pouvoir wala ki nekk ci opposition bi wala société civile, ñun ñëpp ñoo bokk yam. Màggalu Touba màggalu àdduna bi la, dépassé na Touba. Te comme ren xalif bi lii la joxe comme ndigal, képp kuy ñëw Touba ak ñi fiy fekk ñu takk ay masque, yaakaar naa kon bu ngeen nekkee ci terrain bi di ko def comme ni ngeen ko sàkkoo ci ñun, ñu ngi préparé, danañ wàcc ci terrain fekk si leen ci. Su ko defee ñu mën a màggal ci jàmm, dellu ci jàmm, feebar bi ànd ak màggal gi génn ci àdduna bi yëpp.